Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bu ma daje woon ak Youssou Ndour, man dinaa ko may 10 000 francs, ni ko nag xam nga 10 000 moom bu ma la koy may du dara, mais pour walla ni kontaan naa ci bojo bojo bi. Temps yi sama oto moom rek la ñuy déglu, lu xale yi teg ma ni teggi leen bojo bojo. Lan laa ci jublu? Pas daf maa waxal, déedéet déedéet. Xam nga lan laa ci jublu? Mooy Sénégal, àdduna bi ñëpp la waxal, àdduna bi ñëpp la waxal. Xam nga lan moo koy faj? Mooy li mu wax rek: sol col gu fashion, dox dox bu fashion, ànd ak xarit yu fashion, dëkk ci kër gu fashion. Mooy lan? Bu Yàlla dogalee li muy dogal ba pare ci yow, muy góor muy jigéen, ku mu mënti doon, bu ko Yàlla dogalee ba pare, boo bëggee nekk nag di xuloog di teesanteeg di ŋaayoo, da nga koy yàq. Da ngay bàyyi ñiy wax di wax, ngay def li ngay def. Yow na sa xol rafet rek. Gis nga, bu sa xol rafetee, mu leer la ni yow li ngay def Yàllaa tax, sa xol leer na, rafet na, yéene nga ñëpp li ñu am. Ñiy topp ci gannaaw di wax nag, bul tontu, bul expliquer. Yow boo ko see wax rek, rombal wax jate dem. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Daaru Sunna, waaw, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax ni namoon naa leen trop trop, ndax gëj naa ci groupe bi. Wax dëgg Yàlla, nekkoon ci yitte rek. Wax dëgg Yàlla, groupe bi moom gëj naa ci lool sax, groupe yëpp sax kay. Namoon leen nag, nekkoon ci ay yitte, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen nuyu ñëpp. Ba yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir. Maa ngi dugg fi léegi, fekk fi waa ji ñu naan Tafsir Gay, muy wax waxi piccam yi. Kii moom man naka jekk man dama koo mës a contre. Damaa waxoon ne kii moom ab caaxaankat bu mag la, parce que ay façon ni muy defee rek ngay xam ne kii moom dafa préparé rek pour liggéey jël xaalis moom def ko ci, maanaam di conférence yi muy def, waxtaan yi muy def, moom xaalis la ci wut, mais wutu ci pour nit ñi jële ci njariñ, jële ci njàng mu am solo, déedéet. Ñëw na grand yi moom daal yu mag, defal leen ay poste ci kaw, ne ci kaw podium yi di def ay va et vient, di tourner, di xumbal, di weñaaroo ko wëlbati ko fu ne mu jëm fa. Dafay nit ñi naan est-ce que jigéen ñi nag la gën a, dafa mel ni la gën a mën a waxal daal, su ñoom moom yii moo leen neex, lu dul ku Yàlla. Man ay vidéo am kii dama koy xool sax di am gàcc. Yàlla xam na fi nga toog ngay toog di seetaan di am gàcc yow sa bopp, Yàlla xam na ko. Damaa xam ne ak âge bi mu am, ay jigéen wër ko, ngay wax waxi picc yi na ay Youssou Ndour ak ay bojo bojo, waxi dof yoo xam ne lii war na ko sax rusa wax, surtout ay jigéen toog, ay xale. Non, c'est du n'importe quoi. Mais daal doy na waar. Mais genre yi nit ñi, kan moo leen di am sa programme mu l'islam di leen ci woo pour ñu waxta war laa defal dara loo xam ne da nga fay jëlee lenn lu lay jëriñ sa diggante sa borom. Kii daal nay comédie, di wax waxi piccam yi, jigéen ñi di reetaan ak di yàggaayoo ko jaayu, ñenn góor yi waye waye yi mel ni man yëkkati ab xaalis di leen jox, di ko jox, parce que waxu fi lu am njariñ. Mais gis nga ñu nit ñaa ngi yëkkati seen xaalis ñoom di ko jox pour lan? Parce que yii moo leen neex, yii moo leen neex. Lu mel ni doo fekk conférence Ibrahima Khalil Lo, doo fekk mu toog mukk di wax la muy wax, ñu ngi yëkkati ab xaalis di ko jox, parce que yooyu la muy wax moom arrangé wu leen. Lii Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ah, macha Allah, vraiment sa yaram day daw, da ngay am lu la métti, da ngay jaaxle teg ci, ndax ku ñuy déglu ci turu diine, ñu ne nit ñi dañ lay déglu ngay wax ñoom ci diine, sa référence du dara la mooy benn fokkat, benn caaxaankat. Référé woo ci moom sax, xëy na waxtaan mu defoon en tant que nit, en tant que jullit, waaye caaxaan ya mu nekk ci nga jël di ci référé wu ci diine.
Lu métti ci xol la. Su fekkoon wax bu mu waxoon la ci waxtaan wala jëf jum jëfoon rafet sax, waaye caaxaan ya mu nekk ci biir caaxaan ya, caaxaan ya ci bëm boppam ca moom ngay jël di ko référé nga xam ne caaxaan yooyu ci kum mën a jógee deesu ko rafetlu, waaye ki ko waxit du référence ci diine. Mbir mi métti na trop Sénégal, yéeme na trop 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 trop. Boo koy déglu ba yàgg yow doo xam ci looy nekk daal. Ñii dañuy sànk, yemuñu ci sànk ba pare di sànkaate. Yal na Yàlla musal ñi. Waaye lii lépp pas-pas bu yées rek moo ko def. Doomu aadama su pas-pasam baaxul, lu nekk mën na caa dugg. Yal nañu Yàlla may pas-pas bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk Daaru Sunna, nuyu naa leen, yéen a si jàmm ak liggéey bi, alhamdulilah, macha Allah. Mbokk, nuyu naa la, ziar naa la, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Wallahi li nga wax, man dama yéemu ci tasawuf. Wallahi da nga gis ab sëriñ boo xam ne mun alquran jàng ba ne ar, waaye bu waxee bu yàggee rek day mel na liggéey ba ngoon, liggéey suba, muy liggéey, muy liggéey, muy tabax, defar ba mu rafet ba ngoon, mu jël tànkam rek ba ma ko mu daanu ci suuf. Loolu mooy tasawuf. Képp nag ku dund tasawuf, wallahi al azim, boo ko seetlu, même bu taxawee fii di wax lu baax, suba balaa muy takkale ko wax bi dina wax wax joo xam ne buy daane lu mu waxoon lépp. Man daal xool naa, xoolaat daal, xool na, amul kenn fooy jaar bu baax rek fekkee dund alquran sun mënul nekk. Wallahi képp ku bugg baax, ku bugg jub, ku bugg wax loo xam ne lu am njëriñ, suba ba ngoon alquran ak sunna rek nga mën a jaar ba mel noonu. Bu dul lii, Yàlla xam ne ne bu jàngoon boo yee ay téere, ngay nit ñi di la déglu suba ba ngoon ngay wax lu baax, balaa ngay tàkkale ko ak nit ñi da ngay wax loo xam ne li mu yàq li nga waxoon yépp. Xoolal ma rek kii, xoolal ma rek kii ak macha Allah lu mu mune alquran, ay njombe rek lay wax, ay njombe kese kese lay wax. Moo tax pas-pas bu baax, yàlla nañ ko Yàlla wërsëgal rek, wërsëgal mboolem jullit. Macha Allah, nuyu naa ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi fillah, na ngeen def? Mbaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Waa lii nag moom de vraiment moom warul bett kenn. Li tax warul bett kenn, sigam xalif généralu Tijaan yi moom mooy toog di dëgëral ay caaxaan ci Youssou Ndour. Ah, moom mi kon bu ko defee dafa jaar ca yoon wa rek. Waaw, dafa jaar ca yoon wa, ndax xalif généralu Tijaan bi nee na moom woy wi koy daaneel mooy dappe, moom moo koy daaneel. Waaw, te nee na sax moom bu neexoon baat waykat lay doon. Allahu akbar. Gis nga ko, foofu la ñu toll. Kon nag ku bokk ci ñoom nekk ndongo moom bu ñëwee wax lii ci kanamu mbooloo, loolu moom bu mu bett kenn, ndax ko ko sut muy xalif général bi wax na ko ci mbooloo mu gën a rëy mbooloo mii nii. Waaw, mi ngoog. Ñoom daal ñu ngi noonu, caaxaan rek lañ nekk, caaxaan dong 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 lañ nekk. Boo gisee musique tasaaroo fii ci Sénégal, musiciens yi bëri, ñoom ñoo ko waral, ñoom ñoo ko waral, ndax ñoom ñooy jur musiciens yi. Musiciens yi seen taalibe lañu nekk noonu, ñoom ñoo leen di déglu, ñooy jënd seeni cassette, seeni lépp ñoom ñoo koy feesal, seeni concert ak seen lépp ñoom ñoo koy feesal. Mi ngoog. Ba pare bu ñu amee seen màggal yeeg seen gàmmu yi, daanaka musiciens yi ñoo koy financé, ndax dañuy ñëw naan délégation Youssou Ndour ñëw na, indi na temps, délégation diw ñëw na. Gis nga ko noonu dong lañ koy jàppoo. Wala Wally Seck ñëw na, indi na gileem, comme ni mu ñëwee demee woon ci Mouride yi. Mi nga kon nag ñii moom musique moom xaraamul ci ñoom. Waaw, musique moom xaraamul ci moom, ci ñoom. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf ak bépp tarixa. Barakallahu fiikum. Beneen bi mooy fu ñu demee ba nga xamante ni Musiciens yi ci jëm seen jëm bopp, ñoom seen xel li ci nekk mooy bàyyi. Loolu moom majeure de partie musiciens yëpp, ñëpp ñëpp daanaka xam nañ ne li ñu nekk caaxaan la. Li ñu bëgg rek moom mooy bàyyi. Xëy na seytaane moom moo leen ciy nuur, seytaane moom moo leen ciy nuur, ak tamit privilège yi nga xamante moom lañ ciy am, lu mel ni xaalis beeg ak ciwte geeg yu demee noonu, ak yeneen mbir yi nga xamante ni ñoom lañ ciy am, moom moo tax ñu nuur ci nekk ci ak seytaane mi ngoog. Waaye bu ñu demee ba ñooñ seen jëm bopp, ñoom ñoo jàngul diine, xamuñu diine, ñoom ñoo xam ne lii ñu nekk caaxaan la, bëgg cee génn, comme ku mel ni Wally Seck ak ñeneen ak ñeneen, ndax da ngay dégg seeni wax. Waaw, même xataa ba ci papaam sax, papay Wally Seck, yooyu yëpp ak yeneen musiciens yëpp, da ngay dégg des fois ñuy wane ne musique baaxul, waaye nag mi ngi noonu. Xam nga léegi yow nga ne yow xam nga tuuti ci lislaam, donte xamul dara sax, ndax gàmmukat la. Waaw, gàmmukat la, dóorkat la, ni muy def ba li nekk ci posetu jigéen ñi dem ci loxoom dong wala ci grand boubam, loolu dong lay lijjanti. Léegi kooku noonu ngay ñëw taxaw nag di dëgëral koo xamante ne moom xam na moom ci caaxaan la nekk. Yow nga ne yow ci diine ngay woote, lii nii ndaje yi ndaje diine nga ko tuddee ba pare, léegi après yow ngay dëgëral koo xamante ni caaxaankat la. Ah, yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ñii nag vraiment ñoom ñoo sànq sénégalais yi ak seen kilifa diine yi, ñoom ñoo sànq sénégalais yi, parce que dañuy gis tey exemple, tey bu fekkoon ne Youssou Ndour dégg na ko wala beneen musicien, des fois sax mën ne douter ci moom ak yu demee noonu, xam nga, di douter ci li mu xam ne musique dafa xaraam, baaxul ak yu demee noonu. Waaw, comme mi ngi mel ni bi mu demee ci xalif général bi naan ko man way bii lay dégloo ak nangam nangam, bu ma neexoon baat damay way ak yooyu noonu. Loolu mën na ko gën a nuur ci mbir mi. Waaw, mën na ko gën a nuur ci mbir mi. Moo tax daal li may faral di wax rek, tasawuf moom moo yàq Sénégal. Jikko yu ñaaw yeeg yu bon yeeg bokkaale beeg bidaa beeg lépp, ñoom ñoo ko waral, ñoom ñoo ko waral, parce que ñoom ñoo yarul nit ñi ci bëgg alxuraan, dund sunna, ak tam jàpp beneen mbir bi nga xamante ni tam ñoom ñoo ko fi def, moom mooy que ne jàpp ne rek weeru koor dong la ñu war a jaamu Yàlla, weeru koor kase la ñu war a jaamu Yàlla. Loolu ñoom ñoo ko fi def. Waaw, mi ngoog, yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, cheikh bi, ñu ngi lay ziar, di ziare waa groupe bi encore une fois, di nuyu Abi Jamil, di nuyu mbokk yëpp. Mbir mi li ci doy waar mooy, cheikh bi, en tant que borom xam-xam boo xam ne nit ñi dañ lay déglu, nga am benn thème boo xam ne xëy na jàpp nga ne wala benn jikko wala benn doxalin boo xam ne dafa nekk ci société bi te lu war a dëñ la, nga dem ba ca bëgg caa dugg, joxe woo référence borom xam-xam ñi nga dégg ñiy jàngale ci diine, joxe woo référence fenn, di ko jëlee ji ci musique. Looloo ci daw yaram, ndax tey jigéen ñooñu wër la, dafa mel ni danga leen ne su ngeen jógee dem leen déglu ji Youssou Ndour. Dafa mel ni jigéen ñooñu wër la, da nga mel ni danga leen ne man Youssou Ndour référence la ci man. Looloo ci daw yaram, loolu kese moo ci daw yaram, ndax yaakaar naa ne kuy jàngale diine, di déglu boroom xam-xam, di yër téere yi lu baree baree bare, boo demee bay jubbanti benn dëng-dëng ci société, am nga beneen référence ak beneen loo leen tegal ci seen kanam ngir ñu mën caa dellu lu dul woykat. Beneen bi mooy boo dégloo mu wax, dafa mel ni jullit bi ak mbaaxam wala jullit bi ak tegeem ci yoon wala li koy dimbali mooy mu am kër gu rafet, am oto bu rafet, am leneen ak leneen. Dafa mel ni loolu mooy tey jubluwaay ab jullit. Loolu itam gën na daw yaram, parce que nit ki delloo leen ci dara dara dara, ndax delloo leen ci am kër gu rafet, nga ne mooy loolu mooy tontu bi. Au lieu mu ne leen tontu bi mooy topp Yàlla ak yonentam, topp bi tontu bi mooy ak mbaax, tontu bi mooy lii ak li ëmb mbaax lépp, nga ne ko fi ñukk ne tontu bi mooy nga am kër gu rafet, nga am oto bu rafet. Subhanallah, loolu da nga ciy jàngalee niveau bu suufee bi nga xam ne rek ñenn ñi nit ñi di déglu ñu ngi ko am. Nga xam ne tey su yoon teggiwuloon dëkk, ñooñu dañuy bokk ci ñiy déglu, waaye duñ bokk ci ñiy baax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, yal na Yàlla defal ñu njub, ndax moom rek moo ko yor. Barakallahu fikum, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna ñu leen di leen ziyaara, xiyaakum la. C'est Abu Jamil. Wallahi Abu Jamil sadaqta wallahi. Waaw, bu defee boo xoolee caaxaankat yi ñoom, caaxaankat yi ñoom xam nañ ne lii lu bon la, li ñuy def ñoom xam nañ lu bon. Ndax booy sekk fan yee passé maa ngi doon seetaan benn vidéo mu naan ñun dañoo war a tuub, dañoo war a dellu gannaaw, dañoo def nangam nangam, parce que lii nga xam moom moo koy waxal boppam. Waaw, moom moo jël karwaas di ko caw boppam dèjà. Léegi aha, alayhi salaam wa rahmatullah. Tayib, waaw, boo demee ba ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee sëriñ daara, ñoom la ñuy tuddee xalifa général, ñoom la ñuy tuddee sëriñ, ñoom la ñuy tuddee jëwriñ, ñoom ci ñalle bi ñoom ñooy taxaw di défendre musique comme ni nga waxee. Wallahi xam nga lii dafa doy waar lool. Man ñi ma yërëm mooy xale ñi muy jàngal alquran. Waaw, ñi ñoon laa yéen, parce que moom nee na bu xale yi tegee leneen mun leen teggil leen, teggi leen. Waaw, tegeen teg morceau Boy Ndour boobu. Waaw, nga xam ne moom day digle lu bon di tere lu baax. Seetal lii, digle lu bon di tere lu baax, wax dëgg Yàlla. Te jàngate alxuraan, jàngalkat alxuraan, li ñu séntu ci moom mooy digle lu baax, tere lu bon. Wal takum minkum umma yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. Alxuraan de lii la wax moom. Waaw, moom nag safaan bi lay def. Waaw, safaan bi lay def mooy day tere lu baax di digle mbon. Waaw, bu kenn tegee lu baax nga teggi, bu tegee waar wala alxuraan nga teggi. Moo tax zaari mel nii man gëw ma ni kuy dund alxuraan sunna dana jël seen doom di ko jox ku mel nii. Waaw, loolu moom gëw ma ko fenn moom. Waaw, kii moom ñal la rek, képp ku ko jox doom loolu li muy tegtal mooy kooku ci ñal la nekk, ñal la. Waaw, parce que kii boo ko jox sa doom moom da ko yàq. Xoolal kuy encouragé musique, kuy encouragé alxuraan moom alxuraan bi muy jàngale, alxuraan boobu moo tere musique. Waaw, balaa ñuy dem feneen, alxuraan bi muy jàngale moom, alxuraan ci boobu moo tere musique. Waaw, nga xam ne moom li muy jàngale, alxuraan bi muy jàngal ndongo yi moom xamu ci dara, dara la ci xamul lu dul jàngal xam xaraf yi, nangam yax yi, zahir bi jàng ko, mokkal ko, jeex na. Waaye alxuraan bi lan lay wax, xam nga moo tax ñal baaxul, ñal baaxul.